Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Gan gu sell, gan gu bari xam-xam, gan nga xam ne daa xam taarix, muy jëwriñ Lamine. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu ko si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di ziyaare xalifatul aam di tarixatu muridiya, Sëriñ Muntaxa Cheikh Abdul Bachir, du ko ñaan suñu borom yàggal ko fi. Di ziyaare umma l'islam gépp, mbooleem fu xalifa nekk ci réew mi, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen ñaan suñu borom yàggal leen fi, ak kilifa aada yi ak ñëpp. Di fay la sëñ Modou, di jox sa wàccuwaay comme ni nga ko waxee ci ëttu kër mag ñi, ci ëttu Seydina Muhammad, nga dalal ñu ci tey. Loolee dinañ ci am mbégte ak kontaante ci xam ni daal suñu njariñ rekk la. Di la nuyu bu baax, di wàccee foofu suñu kàddu.
Di jaajëfal Lamine si nuyoo yi am solo yi. Gannaaw nuyoo yi, dañu xusa si waxtaan bi ndax guddi na te heure baa ngi dem. Lamine, dañu bëgg a xam kan mooy Seydina Mohamed, ñoom ñooy ay cosaanam, fan la gën a jamono ak ñan ñooy ay waajuram. Nga duggoon ñu si, bu ko defee ñu xusi waxtaan bi.
Waaw, Seydina Mohamed mi ngi ñuy laaj de, ku neex a waxtaane la, waaye it ku jafe waxtaane la. Ndax sëñ Modou buy fàtte ni Seydina Mohamed moom la Yàlla jiital ci mbooleem mbindeef yi. Lu Yàlla bind rek, nit moo ko ci gënal, di doomi aadama. Te barke boobu Seydina Mohamed moo tax nit am garaat boobu. Ndax mbooleem yonent yi, Seydina Mohamed moo ci mujj ñëw, te mooy sangu mboolem yonent yi, di sangu mboolem mbindeef yi. Te mboolem yonent bi fi mas a jaar, Seydina Mohamed nga dem xàllal yoon bi, xam ni kat moo ngi ñëw. Kon kooku moom di kenn di kemte ni mboolem mbindeef yi mooy seen sang. Di doomi Abdalaay ak Amina, bokk ci askan bu arab yi taamu woon lool, di tànneef. Ginnaaw tànneef googu, suñu borom jiital ko ci mboolem mbindeef yi. Waaye nag nee na yenent bi lu mu gënee nit ñi mooy xol. Doomi aadama jukko ak xol bu rafet ci ngay rawee ñëpp. Mboolem askan li muy baax baax, waaye jukkoy Seydina Muhammad bokk na ci màndarga yi mu am, raw na mboolem mbindeef, ngir jukko yu sell yëpp dafa daje ci Seydina Muhammad. Yenent boobu mboolem luy nattu nag Yàlla teg na ko Seydina Muhammad. Moo tax ñun ñuy xeetu yenent bi, bu ñu Yàlla tegee natt war nañ koo muñ, ngir yenent bi gën ci lu Yàlla bind, te Yàlla teg na ko mboolem luy natt. Boole ko nattu yi nga xam te ne ci ay mbokki boppam la, yii ci arab yi, ci ñi mu dëkkal, mboolem fitna yi ñu teg ko ko. Rawatina ba mu wootee nag ni Yàllaa mu yónni, wooteem bi, wooteem bu siiw boobu, arab yi ni ko xamuñu ko woon say maam, tegal lii ñu jox la lu gën loolu. Mu ne maa ngi waat ni buñ jëloon weer beeg jant bi teg ko sama loxo sax, lii may woote duma ci jug, Yàllaa ma yónni ma woote di ak yonent. Wooteem boobu nag ci la fitna yi tàmbali. Ñu sonal ko ba mu génn gàddaay. Gis nga ba mu demee Taïf la fa xew, ba mu demee Makka, jóge fa dem Taïf, gis nga xew-xew ya ca xew ci yooyu yëpp. Nga xamante ni tey jii yenent bi xat gi mu xat moo tax bokk na ci gàddaayam yooyu mu gàddaayoon. Waaye suñu yaakaar tey ëllëg di Sëriñ Tuubaa, 7 tonnes 500 la jël lépp mu jagleel ko yenent bi. Bokk na ci ni wax ni Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul, man kat jaamu Yàlla laa di liggéey yonent bi. Bokk na ci lim waxaat ni raama rasulaay min ilaahi kaw ni xadimu Abdoulaye, rasulaay ma sàkku ci Yàlla pour ma ñëw di ko liggéeyal. Liggéey googu nag yéen ci loolu yi ngeen di def seen émission bi ci tel, ci rajo bi ngeen def kat waxtaane yonent bi ak dundam ak jaar-jaaram. Yonent bi buy fàtte ni Moodu xamul baayam, waaye nag dundul ak ndeyam. Ba muy feeñ Avant muy feeñ baayam dem na, mu feeñ yàggul tuuti yaayam dem, mu nekk ab jirim. Yonent bi buy fàtte Moodu ci natt yooyu ñu la wax ba tey. Moo tax jullit bu Yàlla teg natt war nga ko doyloo ngir yonent bi moo gën ci lu Yàlla bind. Te mboolem luy nattu rek Yàlla teg na ko yonent bi. Ma dellu siwaat ci nattu yi. Bokk na ci ni doom yëpp moo leen suul. Zeynabu, Umu Kalsoom, Haazim, Ibrahima, doom yëpp moo leen suul ba mu des soxna Fatimata Bint, te lañ rawantee bëriwul 6 weer. Yaakaar ni nattu ci loolu la mën a yem. Ku xam te ni gisul baayam, dundul ak ndeyam, suul doomam yëpp, kenn la fi bàyyi ginnaawam te yàggu mu fekk ko. Ay noonam di ko sono ba mu génn gàddaay, gàddaayam yooyu ñu la wax dem Taïf ak ya ca xew ak ya ca xew. Kon nga xam ni kon nattu ci moom la yam. Te mboolem Yàlla moom la bind mu gën ci mboolem mbindeefam yi, gën ci mboolem yonent yi ak lu mu bind rek, teewul Yàlla xoolal natt yu mu ko teg. Sëñ Modou, xanaa xamoon ne yonent bi ñàkkoon na ba amul lu mu dundee ba dem tayle mbuum ma mu dem xeexee, te bu ko neexoon mu jël doj yi, suuf yi, soppi ko muy urus ak xànjar. Waaye loo cee xam mooy nit da ngay doylu, jullit da ngay doylu. Nit ñi ñoo ngi ñàkk di rey nit, nit ñi ñoo ngi ñàkk di sacrifice, nit ñi ñoo ngi ñàkk di jaay seen ngor, te yonent bi muy gën di mbindeef ba mu ñàkkee ba mu ca tolloo dafa toog xaar suñu borom tàllal ko loxoom pour lan? Dundal jaam ñi, dundal ay njabootam, te taxul saalitul. Yaa ngi dégg Musaa Ka ba mu wax ni yonent bi dem na ci doj yi, mboolem doj yi naan ko yaa Rasuulaay, soppi ñu urus, yonent bi bañ. Te su ko neexoon mu jëfandikoo ko, ndax Yàlla may na ko mbooleem lu boom sañ-sañ di am rek, Yàlla may na ko. Waaye masta saalit, masta jaay ngorom, masta jaay diineem, masta jaay li ko Yàlla yónni benn yoon. Lépp rek moo ngi delluwaat ci suñu borom moom Seydina Muhammad. Kon mbindeef yëpp dama wax ni buñ dem fay yonent bi impôt, ñun ñii lu ñu am dañ koy joxe. Yonent bi bu ko julli di dem fay impôt ni ñu koy defee, yonent bi lu ñu am dañ ko ko jox. Ndax sëñ Modou, ku ñu bind Seydina Muhammad a tax. Kon sooy nooy war nga di delloo njukkal yonent bi, loo am jox ko yonent bi, ni ko Seexul Xadim defee. Taawam di Modou Moustapha, yonent bi la ko jox. Sëñ Mutala mi caatam ba mu ñëwee indaale Muhammad, mu ne bu tuddewul woon Muhammad sax ma tudde ko Muhammad, doom ju am Seydina Muhammad la ko jox. Ba jël taawam bu jigéen di soxna Faati Ja Mbàkke tudde ko Fatimata bintu Rasulilaay, même tam di doomu yonent bi ngir barkeelu ci jëmmi yonent bi.
Foofu sax naa fi taxaw tuuti, ndax dafa mel ni jàng nga ni kon mooy Seydina Muhammad, jàng nga ni ay jukkoom, indi ko cosaanam. Kon liñ doon xam na Seydina Muhammad, indi nga si la nga xam ne day na sëkk ñu waxtaane ko. Waaye dafa am na nga xam ne ñu siy xusaat mooy diggante yonent bi ak Sëñ Tuubaa, nga wax ko léegi. Ba mel ni Sëñ Tuubaa wax na ne lépp lu ma am, Seydina Muhammad moom ko gënal. Dem mii wax lii wa awlaadi fi daaw loo xabda xadiba loo miskaana saada. Sëñ Tuubaa ne sama deret ak sama ñoñ ak sama lépp jox naa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafsi wa diini sama ahli awlaad wa maskin lakki adun abat. Nee na sama dëkk ak sama bakkan ak sama ñoñ jox naa ko Seydina Muhammad. Léegi bu ñu bëggee xam nag kan moo jël bëgg Seydina Muhammad Sénégal ak kan moo ko liggéey la nga xam ne ñëpp teg na seen bët, fan la ñuy jëm? Sëñ Tuubaa lan la wax yonent bi ak lan moo taxoon mu génn gàddaay ne damay liggéey yi ngir xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Modou, laaj nga ma lu am solo ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Seydina Muhammad. Bokk na ci bëgg gi mu bëgg yonent bi. Wax na ni ci ay wayam, bu yonent bi dem jàll, bu ak jiit doxee diggante moom yonent bi, day jël lexam bi lal ko ci kaw jiit bi, yonent bi jaar ci beneen lex gi. Modou, jàpp naa ni bëgg fa la yam. Am na ci ña mag ñi njaareem ku daan jaay rësool. Waxtu bu fa jaay naa ay rësool, Sëriñ Tuubaa woolu ko mu ñëw mu jënd rësool yooyu denc. Mu jaar fa bis ne ay rësool, Sëriñ Tuubaa jënd rësool yooyu teg. Mu ni fii may jaaykat, ndax jaaykat bu ne buy jaay fa mu gis ni fii bu fay jaay ak njaayam dina jaar, du fa gëjati. Su dajalee ak rësool ñëw sëriñ bi jaay ko ko dem ba mu wër rësool ba amatu ko, di ko sàkkuwaat ci sëriñ bi pour mën koo jaayaat. Ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ni ko jëlal fa mu ko dencoon, mu ni xam ni sëriñ bi jëfandikoowul rësool yi. Mu ko waa sëñ bi, dama gis ni rësool yi nga dem jënd di ko dajale, te gis naa ni amoo ci woon benn aajo. Mu ko rësool boobu dafa xaw a nuroog sama sang ba may liggéey di Rasulilaay Seydina Muhammad mi sangu mbindéef fi. Moo tax su ma déggee rësool ma jënd ko, waaye aw ma ci aajo, waaye dafa nuroog méngoog sama tuur sang ba may liggéeyee. Sëñ Modou, wax naa léegi ni doom ju mu jur Seydina Muhammad la ko tuddee. Sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala.
Mii caatam. Abdou yi bu mu la jaaxal, ndax yénte ba muy reñaan Abdou lañ ko woowee. Abdou yi sax yenent bi la. Sëriñ Tuubaa lu mu jox, lu mu am tudde na ko yenent bi. Sëñ moom li ci gën a doy waar, Seydina Muhammad dafa feeñu Sëriñ Tuubaa ci Daaru Xuddoos, ni ko lu la tee nga doon xubbu samaan lu néew la. Sëriñ bi ni ko man loolu du sama sàkkuteef. Mu ngi ko luy sa sàkkuteef? Mu ngi ko bokk ci axlul bada. Waa axlul bada, asmaa axlul bada, boo ci demee di nga li Sëriñ Tuubaa way leen ba indi seeni tuur waajur yi nga xam ne kenn du moom ci ni mu bëggee yenent bi ak ni mu ko teg yenent bi. Te bu ñu demee ba ci waxtaan bi di nga ci xam lu bëri bëri. Bokk na ci ba ko yenent bi feeñoo ni ko kat jox ko garaatu axlul bada, mun jox ko garaatu xubbu samaan, mun ko jox mu axlul bada la bëgg bokk ci kuréel seeni garaat yi ci jàkk ci Daaru Xuddoos. Yénent bi ni ko loolu kat li koy mayee nattu yu tiis la, maanaam lu doy waar la, mboolem ñu ko mas a sàkk bu ñu leen ko tegee dañuy saalit te dañuy yàqu yàqule seen xeet ak seen askan. Sëriñ Tuubaa yenent bi wax ko loolu ni ko tax sama xarit nga, bëgguma leen lu la metti, bàyyi ñu defal la ko nga doon xubbu samaan. Mun ko soxlawuma lool, li ma soxla bokk ci axlul bada. Sëñ Moodu, yénent bi ni ko kon baax na loolu, li koy maye day natt yu tar la, wax ko li koy maye jaayante bi, mun ko bëgg naa ko. Xoolal bëgg gi mu bëgg yenent bi, bokk na mu bëgg am grade ñooñu, bokk ci ñooñu axlul bada. Xam nga ni ñooñee gis nga ni ko sëriñ bi wayee ci asmaa axlul bada, nga xam ne sëriñ bi dem na ba taalif di leen way ngir xemmente gi mu xemmente ak ñoom. Te ñooñu mooy ñi daw yenent bi, ànd ak moom ci wooteem bi ba lislaam taxaw ñooñu. Kon Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg yenent bi bokk na mu bëgg a bokk ci kuréel googu. Kon nga xam ne bëgg gi mu bëgg yenent bi, mënoo gis ku ko bëggee yenent bi. Ci la ko wax ni dëkk bii di Touba aar nga ko, mboolem luy natt lu lay fekk sa nijaay sëriñ bu ba làkk na ngërëm suñu borom, bu ñu la tegee natt yi dina ñaan te bu teggee ko di nga yàqule. Ci la génn Touba dem duggutu xalwatu ñaan suñu borom. Yàggul avant muy génn xalwatu si la nijaayam wàcc liggéey, natt yi tàmbalee ñëw. Muy ñaar yi nga xam te mooy sababu tukki bi, 8 at yi mu génn gàddaay, teg ko ci liggéey yonent bi. Sëñ Modou, bu ko neexoon sëriñ bi mu toog fi mu toog ci Daaru Xuddoos, wala toog Njaareem, wala Tuubaa di way yonent bi ni ko nit ñi waxee, waaye da ko boole xidma, boole ko natt, boo ko génn 8 at demal ci Asiru, génn bu liggéeyee Seydina Muhammad. 8 at yëpp teg ko fenn lu liggéey yonent bi, liggéey xeetu Seydina Muhammad.
Xam nga foofu sax doo ndax boo demee Asiru nee na suhuuri wa ayyaami xale sa waay dum bi kaw ni ko Abdullah ne ma seere. Nee na weer yi ak at ak bis yi dañ may seede ngir maay liggéey si maay liggéey ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàllaa ko tànn. Waaye boo demee si maay bi lu mu seex moo jëlee mi antal karim antal xadim dëru odimu fi sanaa yi. Xam nga bëggee nga wér
Kon sëñ Modou, li nga yaa ngi tolloon ci bayit yu am solo, te it nga ba Yàlla dogalee mu génn dem liggéey liggéey boobu, te mënoon na koo def ni ko nit ñi dem defee, waaye dafa boole génn dem liggéey yonent bi 8 at yooyu lépp tagg ak liggéey yonent bi ci la ko defee woon ba am garaatu xaadimul rasool. Yaakaar naa ni kenn kase moo am garaatu xaadimul rasool, te li ko may du ay noflaay, liggéeyal yonent bi moo ko may loolu. Bokk na ci li mu wax ni raama rasulillahi min illaahi kaw nii xadimu wa abdallahi. Rasulillahi ma sàkku ci Yàlla pour ma ñëw di ko liggéeyal. Dem na ba ni abdallahi wa xaadimu rasool, jaam la, jaamu Yàlla bi am te day liggéeyal yonent bi moom Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa lu ko waaye di jiiñ lu mu mënti doon, la mu waxal boppam moo gën a wóor, te moom mooy liggéeykatu yonent bi. Te li mu liggéey yonent bi asamaan la amul toppal ma xool. Sëñ Modou, jàpp naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët ci diggante ma moom Seydina Muhammad. Lu mu jiw jox na ko yonent bi, njoñam, taalibeem, lépp jox na ko yéen. Ba bokk na ci ni dëkk yonent bi sax dafa jël ay dëkkam di ko tuddee dëkku Seydina Muhammad. Boo demee Taïf am na Touba, dëkk yooyu yëpp da koo taamu tuddee ko dëkk yi nga xam te ne yonent bi nekkoon na ca, ngir xemmen diggante bi nga xam te ne xemmen na ko liggéey Seydina Muhammad ba liggéey ko liggéey gu doy waar. Nee naa ki nga njëkk gis di doom, di leer, di góor taxaw nga tudde ko Seydina Muhammad, cofeel ba la fa la mën a am. Nga am caat tuddewaat ko Seydina Muhammad, cofeel fa la mën a am. Njoñam, taalibeem, dareetam, lépp jox na ko Seydina Muhammad.
Mu mel ni loolu nga leer si diggante Seydina Mohamed ak Sëriñ Tuubaa leer na nañ ñi. Defe naa kuy topp émission bi yaa ngi fiy jëlee ay njëriñ, waaye jëlee fi xam-xam ba nga xam ne mosoo koo xam fenn fu dul si émission bii di ëttu Kër Seydina Mohamed, ñu tuddee Kër Seydina Mohamed. Mu mel ni jëwriñ, bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa tamit am na la nga xam ne def na ko Te loolu mënoo koo tudd te tuddoo xasaay bi. Mënoo koo tudd te tuddoo Touba. Mënoo koo tudd te tuddoo Murid Sadiya. Waaye diggante xasaay bi ak Murid ak Touba, loolu tamit mën nga seere tuuti.
Waaw, sëñ Modou, yaa ngi wax lu am solo, mooy xasida yi ak sëriñ bi ak dëkkam ba di Touba. Bokk na ci ni xasdaam yi moo ngi mel ni maanaam jëmmi nit ki nga xamante ni tey jii da koy remplacer ci kaw suuf, moom xasdaam yi. Yaa ngi dégg mu ni xasidati yi faaxat ci saana ilaay, xasidati yi faaxat xasaayidal kiram wali tekkuwudu abadan xeyal maraam. Sama bindu loxo kawe na mboolem bindu waa ju baax. Bokk na ci it kiraamati xattiyati. Gis nga sëñ Modou, julli ci géej gii ba Seex Musaa Ka di wax naan géej xamul ak njool doy na taxaw di ca xool, waa nga am xaritu mool mu gétt indi ndawal bàmbaadi mool ba mën ndox du kiraama. Maa yomba di kiraama. Isa sakatu zalikal nabi te fii ci Kanjal Jóob ñetti guddi du ndaka du kiraama. Luy kiraama mooy xasdaam yi, kiraamati xattiyati. Sëñ Modou, xasda yi moo raw seexu tarbiya. Nit ku taxaw di la tarbiya, di la yar ba defal sa jukko, soo jëlee xasda yi da lay tarbiya, yar la ba mel ni jëmm ju taxaw di la yar. Xasda yi day taxawee noonu. Xasda yi dafay àggale góor Yàlla. Xasda yi day tax ñu jéggal la say bàkkaar. Xasda yi day tax yow ngay bokk ci gaay Yàlla yi. Xasda yi day yokk sa koom. Loo ñàkk boo jàngi xasda yi, Yàlla mën na la ko ñot di indil la ko, te benn loo nekkoo ci xasda yi. Ay njariñ dongoo ci ne. Moo tax suñu tax waxoon ne ku am njariñ te amoo loo foo nekk nit ñi jublu la. Touba nag, yenent bi may yi mu ko may Touba bokk na ci, sëñ Modou. Boo gisee Touba na mu mel, nga xam ne may yi yenent bi may sëñ Touba, Touba ca la bokk. Ginnaaw ba muy seet pàkk boobu pour dem fa jaamu Yàlla, dafa ni woon damaa daw nit ñi, daw li ci loxoy nit ñi, moo tax mu sanc Touba.
Xam naa dañuy jéem a tàggatoo. Ndax li si nag bi xam si cin bi. Te émission bi neexal na maa xam ne ñu ko toppee duñ fi gaaw a jógee. Ñu ngi ñuy xamal ni suñu temps mat na te jeex na. Ma bëggoon nag nga sa baatu tàggatoo ak ñooy ziyaare. Bu defee ñu mën a tàggatoo.
Waaw sëñ Modou, ñoo ngi leen di ziar, di ziar émission bi nga xam te tey mën ngeen dalaloon. Ñuy ñaan ñu dégg ko fu ñuy dégg Lamp Fall FM, fu ñuy dégg Makka ak Medina ñu dégg ko fi. Ndax yéen ngeen ibbi seen site, ibbi seen, mënoon ngeen koo def ci leneen, waaye ngeen def ko këw Seydina Mohamed. Mboolem tarixa yi ñu ngi ci biir, te tarixa yi ci lislaam jëmmi nit la. Bopp buy metti sa yaram béppay metti, loxo buy metti sa léppay metti, tànk buy metti sa léppay metti. Ngeen def ko ëttub Seydina Mohamed, def ko laamte ni tey jii këwub diine yi lépp la. Bu ko defee muy université, ñëpp mën cee gis seen bopp, ndax jaaruwaay bi, yéeguwaay bi, escalier waay bi mooy Seydina Mohamed. Ñëpp ca lañ yéegee ca ma mën a àgg suñu borom. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñu dégg ko fu kawe kawe, boo leen fi jógee ngeen am ci yokkute ba yëg ni am ngeen ci yokkute ci barkeb Seydina Mohamed mi nga xam te ne mooy sangu mbindeef yi, barke Ahmadul Xadim, barke xasida yi. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen jaajëfal bu baax baax. Bu leen neexoon ngeen def ko ci beneen façon, waaye fi ngeen ko defee yéen bi dina leen téel boppam, dina leen sàmm te dina leen taxaw, te Yàlla nañ leen dégg fu sore sore ci barke Seydina Mohamed.
Kon moo tey lii mooy seen émission Kër Seydina Mohamed. Waaye maa ngi ziyaare, di ziyaare sama yaay, di ziyaare fans yi, di ziyaare ñiy topp waxtaan bi. Waaw, xam naa waxtaan bi dina yaatu, ku dugg si internet bi boo tàppee ni nga ko gis. Di ziyaare directeur, di ziyaare ñi nekk si télé bépp di def émission. Góor ñi jigéen ñëpp ñoo mën a jox sa rotiwaay. Di ñaanal ki fi diine ak ki fi aada yi, di ñaan Yàlla def si réew mi jàmm, saxal ñu jàmm, def si réew mi jàmm te bàyyi ñu jàmm. Yàlla wàccee si xéwal, dafa ñu mucc ak teraanga ak xéwal ànd ak àllaaxira. Di jox benn daje nag ba benn émission si kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi